أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokk yi jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara baax, di yëkkati nuyoo ziyaara bu bawoo ci njabootu Serigne Omar Diop bi te Serigne Malick nekk ca bopp ba, mu jaar ci ki yor ak kàddoom Serigne Khalifa moom Serigne Hassan, waaye jaar ci fédération bi nga xam ne moo lëkkale biir réew ak bitim réew, te Serigne Cheikh Diop mi ñu feggool jiite ko fii ci biir réew, Serigne Abdoulaye Diop moom Serigne Cheikh Gabou jiite ko ca bitim réew. Ñu ànd ak mboolem bànqaas yi lëkkale fédération bépp, moo xam ci biir réew la, moo xam ci bitim réew, ñi ci mën a teew ñëpp teew nañ ci. Jataay bii nag day jataay bu am solo ci ñun, ndax danoo jotoon ndigal ci sunu yaakaar ja Serigne Omar, mu waxoon Cheikh Modou Habib doomam ju baax ja, doon ko wooteloo màggal bii nga xam ne moom la ñu waaj, na ko nag ma wëral mbokk yi ak taalibe yi, soppe yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, fu fi waay ma ne mu ñëw sant la ma Yàlla ci xéewal yi ma defal jaare ko Cheikhuna Ahmadou Khadim. Te fii ñett yi daf cee teew, ndax bu fekkee suñu diggante kër Sëñ Mor Tour bii nga xam ne bokk nañ ci ñu ñu dalal fii, danoo bokk ci bokk yi, bokk ci dëkkandoo yi, bokk ci soppe yi. Bu fekkee suñu diggante waa kër Thierno Abdoulaye Bousso bii, ñoom sëriñ bi dafa amoon lu am solo lu mu waxoon te ba ko suñu borom tabaaraka wa taala dogalee mu dëkk ci Mbaar Seck, dafa am bis mag doxantu ci moom na ko fii nga bëgg a dëkk de fu naqaree dëkk la ci ku mel ne yow, ndax fii de ñett ñii ngay dëkkaale dana jafe lool nga dëkkaale ak ñoom, ndax bari na ñu mel ne yow ñu fi jaar te dëkkuñu ak ñoom. Na ko ndax fii dafa am buur bu fi ne, te ku ne xam na ne buur ni mu baaxoo di dunde, waaye fii dafa am ab sàmmkat yu fiy nekk, te sàmmkat day dóor tooli jàmbur, day ñuy tooñ, waaye nag fii am muqaddamu Alaaji Maalik dafay nekk, te yow gëmoo ku dul Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ñett ñoo ñii ne buñ fi dajee ngir nga dëkkee ñoom dana jafe. Suñu war na ko ñett ñooñu rek laa mën a dëkkal, ndax muqaddamu Alaaji Maalik bii ñoo bokk diine muy lislaam. Saa bu ndoxee ba dajee ci jàkka ji, ma ne ko Yàlla nee na, yonent bi nee na, kon ak déggoo dana am suñu diggante. Na ko sàmm bii saa bu Yàlla dogalee mu tooñ ma, ma jéggal ko te fas yéene wu ma koo tooñ, buur bi danaa fas yéene nekk ak moom, lu ma am jox ko, lu ma am ma bàyyee, te du ma yàq dara ci dara jaam. Noonu la fa dëkke woon. Loolu it ku ne xam na ne dégg nañ ci sunu baay Abdoulahi Bousso, sunu maam, lu yàgg lool mu ko daan nettali ci digganteem ak Serigne Hassan, ci dëkkaale wu rafet wu daan dëkkaale ak moom fii ci lii nga xam ne noonu la ko Sëñ Omar waxe woon. Kon naka jekk diine ji moom jenn la muy lislaam. Xëy na maanaam wuutey tarixa am na, waaye lépp kullu muridin bihi yuridu fal yasaadu tilaawatan li xayri zikri qad rusil. Ñun ñëpp la Sëñ Tuubaa waxoon ne képp ku aje ci moom na nga saxoo jàng alquran, alquran jooju jenn alquran la. Waaye nag werd yëpp yi Sëñ Tuubaa dafa wax ne jenn werd rekk la, ndax jëpp ca sunu borom tabaaraka wa taala rekk la jëm. Kon ñun ak yéen ñoo bokk lépp. Dëkk yi luy rafet na lool. Loolu moo tax bi ñu woote màggal Sëñ Omar gii, fédération bi am yéene ñëw ba ci seen jëmm yii, ñu séq ak yéen jataay bii, xamal leen ne ñu ngi leen ci fàttali bis bi nga xam ne ñun ak yéen a ko bokk, di ci sàkku seenu teewaay. Bu dee njaboot Sëñ Mor Thioune gi ni nga ko waxee léegi, ñun ak ñoom duñu ñaar, jenn la, ndax diggante maam ya la woon ba fi maam yi jugee yi, waajur yu góor yi la woon ba nu fi jugee, ñun ak yéen te dëkkiin wu rafet woowu it ba léegi moom la ñu dëkkandoo. Mboolem lu ñuy liggéeyal Sëñ Omar, njaboot Sëñ Mor Thioune gi def nañ ca lanu man ak lanu mënul, ba ci liggéey Sëñ Omar bii mu mujj nga xam ne ci xalifa Sëriñ Omar moo ko joxoon muy Sëriñ Malick. Ba.
Ba ko bàcc benn bi ñu déggee dafa wax ne ndab yi nga xam ne sëñ Mor Thioune daan na ko yóbbu ci kër sëñ Tuubaa ku nekk, fas naa yéene fu kër sëñ Omar nekk ak lu mu sori sori, lu tooree sori sori, ndabu sëñ Mor Thioune yi fekk leen. Loolu moo doon pas-pas bi, loolu rek la ñu ànde woon, te loolu su koy def ci seen ndigali kilifaam rek la ko defee. Kon ñu ngi ziarawaat bu baax a baax. Loolu la sëñ Cheikh Diop boo xam ne nañ ko ubbil kilifa yi, dafay mel ne am nañ ñu éducation culture bi sant ñu war a yëkkati ay kàddu, dañ leen jox kàddu, waaye danañ jox kàddu yi njaboot sëñ Mor Thioune bi, danañ jox kàddu ku délégation bi nga xam ne moo bawoo ci Thierno Abdoulaye Bousso te ngeen nekkal ko fi. Kon bu ko defee sëñ Thierno, bisimilah.
Ngir fasaax bi, macha Allah, ak delloo bi nga xam ne yaa ngi ko delloo ci Yàlla ci kàddu yi nga xam ne ko dégg ci yow. Moo tax ñu la gisee jàkk bi nga doon sëkk teewal fii si Thierno Yaay ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo topp sa gannaaw ñëpp. Ñu ngi lay masal bu naaj bi tàng ñu koy déglu bu baax a baax. Ñu jaaree sama nijaay yi, sama mbokk bopp yi, muy waa Kébé, ndaxte caat sax amoon na njëriñ mu teew fii ngir olofal bi mu defoon ci diggante Cheikh Mor Thioune ak Cheikh Omar Diop. Ñun ñaari kër du ñaar kër benn. Ñu ngi jégalu mbooloo ñëpp nag, naaj bi tàng na waaye lii rek moo des. Bu ko defee ñu ngi ziare Baye Thierno Diop moom mi nga xam ne ci buntu kër lañ wàcc, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko ak wér. Mu mel ne bala ñoo jox kàddu gi sama nijaay ñoom, ndax dama bëgg sëñ Mahmoud mujjee kàddu gi. Dafay mel ne ci wàllu culturel bi ñu doon joxe dafa am ñaari tomb yu génne woon, loolu ca dolli ñu jëm. Ba ci njëkk mooy sàmm na mag, ndax képp koo fi gis ñu ko tudd rek la am pas-pas moo ko may. Ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bàyyam Abi Talib, Abdul Mutalib, ba mu demee ba sonn ca wax ya, daf ne ko sa mbokk yi ñëwoon nañ fi, nee naan dig nañ la nangam nangam, ne ko bàyyi njaboot bi. Pas-pas ba mu wax bu mu jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weer teg ko sama loxo càmmoñ bu tee ma kenn mënut a borom ajal ñu Yàlla sax. Loolu wax nañ ko fële léegi Cheikh Ahmad Tidiane bi muy doon ndaw la am yéene doon xutbu rabbaani, di def ay xalwatu, di toxu ay dëkk, di sanc ay dëkk, ba yonent bi dikkal ko jox ko wérdu Tijaan mu sàttante moom dalam ca 20 sart yem ko sàttante nga xam ne képp ku ca tege ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu la Cheikh Ahmadou Bamba yi def ci bi ko yonent bi dikkalee jëxëran ci Daaru Xudoos, xamal ko ne ko 4 weer moo la tey nga egg fa góor Yàlla yeggoon ci xutbu rabbaani bi. Sa cofeel nag tar na tari boo xam ne tëbal na lu dafa am pas-pas bu mu bëggoon ci diggante yonent bi, mu ne ko loolu baax na loolu waaye am na lu mu gën. Pas-pas yooyee nag lañ bëgg ku ñu ko dolli, ndax sëñ Omar pas-pas yooyee dong ca la newoon, ndax moom pas-pas bi mu amoon mooy taxawal tarixa. Te wax nañ ne képp ku masal ne góor Yàlla la, sëñ Omar nee na sëf naa la sama mbir nga sukkoo. Waaye bi ko suñu borom xamee ne sëñ Tuubaa moom ci boppam ba mu gisee sëñ Tuubaa daa sukkoo, tërëf jug tërëf jug ñëw janoo ak sëñ Tuubaa jox ko boppam. Sëñ Tuubaa ne ko loo bëgg? Mu ne ko jébbal la sama bopp maag lu ma am ak lu ma xam, yow ma fi am lu la fa suñu borom fayee nga sëdd ma ci. Sëñ Tuubaa ne ko xaaral ma laaj ko suñu borom, dox ay jéego julli ñaari rakka ne ko suñu borom nee na ma nangul. Loolu mooy pas-pas bu sëñ Omar jëlee ci sëñ Tuubaa. Ba muy dem ca bokkam ya ñu ne ko yaa ngi yóbbu koo xam ne moo nu mënal lépp diine, kon buñ sañoon nga bàyyi lu ko. Sëñ Tuubaa wax nañ ne mu jël loxo ba teg ko ci bopp, daan ne Omar danaa ko yóbbu def ci moom li gën li ne woon ci moom nga ban xat dam. Mu nekk ak sëñ Tuubaa 3 at, sëñ Tuubaa tarbiya tarxiya def ci moom li mu def ci moom, ne ko Omar kaay, su borom gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la, kaay dellu njaamu te jàpp sa njàpp. Sew ndey jëf yi am na ci diggante doomu aadama yi, te sëñ Omar doon nitu sharia, doon bokk ci mutasawwifuuna yi, sàmm njaboot gi ni ko alquran waxe ci qu anfusakum wa ahliikum naara, sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Sëñ Omar lam am ci sëñ Tuubaa la muy rëy rëy rëy, sarixa bi la doon leeroon yet wi doon ko sàmmi njaboot. Moo tax sew ndey jëf yi yàq jëf daf ca tegoon bakkanam. Wax nañ ne taal nañ sax ci këram, te ka ko taal di jullikat jaam ko Yàlla, waaye jigéen day toll foo xam ne waaye mënoo dem ba fa. Waaye ba ñu noddee sëñ Omar julli ba ko fa dellu si, mu ne ko daa am lu doon yàggal, def na ko tuural jën, kenn du ko def ci kër. Daana wax weeru koor yi bu ñëwee du weeru Omar, du weeru Ahmadou Bamba, sëhru lay moo am ku mu ta boole liggéey ak weeru koor yi bàyyi liggéey koor bi te dem te weeru koor. Ba tey ci nettali mag ñi yi nga xam ne daana faral di am ci sew ndey jëf yi, mooy góoru càllim gi daan jaay si matt mi, ruusitu matt yooyu ku ne daana xam ne bu njëkk da ngay gis mag ñi dañ ko daan faro di ko jafale. Sëñ Omar daf ko daan tere njaboot gi ci bu fekkente ne góor gi mënu leen. Kon sàmm ndano yooyee ba du yàqu, ndax wala tubtilu ahmaalakum, alxuraan nee na jëf yi bu leen ko yàq ak jëf day yàqu. Te Yonent bi sax daan wax ne baadiru bil ahmaali saalihaat, gaawantu leen jëm ci jëf yu njëkk yi. Loolu la sëñ Omar yore woon njaboot yi, simmeeku ci mag ñam yoroon.
Ku mel ne Maam Baraan Farma Kamal, nga xam ne waykat ba ma ngay wax naan Sëriñ Baraan Farma Kamal xawtu mu raw Sénégal, xam-xam bu kenn musa misaal la def sa moom raw tey. Ku mel ne Maam Baraan Xëri Fall nga xam ne moom la leen woon ci Sëriñ Tuubaa ne ko xoolale ma ko. Maam Baraan Xëri Fall moom mooy wax nañ ne mbokkam ya newoon na ko ba nga gis Sëriñ Tuubaa comme jébbaloo ci moom. Mu ne booba damaa amub sëriñ, booba sëriñ moom fees na ma dell, moom sëriñ moom moo amub sëriñ. Moo tax mu ne Sëriñ Baraan Xëri Fall la njëkk a def góor Yàlla daal, wan ko boroomam sul kamaal, xamal ko Bamba ak Rasul. Kon nu ñuy def ci jamono ju yàqu ji ba sàmm ndonal mag ñooñee, fan lañu war a teg suñu tànk, moytu li nga xam ne bokku ci li diine ji gërëm, ndax lu dul diine ak islam sëñ Mor dana ko mu ca defar. Bañ na ko ba ko sëñ Tuubaa ne suñu borom mbaa Yàlla na la yàq la ko, dafa wëlbatiku ca biir cosaan yooyu ne man Omar mbokkuwuma lu dul iman, islam, ihsan. Kon lu dul liimaan ak l'islam, islam bokkoowul la. Daal di cay teg nag laa taltafit ahadun min ashaabikum siwaa man tusriba hubban mina llaahi wa min sayxikum. Sëñ Asan la ko waxoon. Asan, bul di gestu kenn ci say bokk, bul bokkoo kenn ku dul ku la dul dolli bëgg Yàlla ak bëgg sa sëñ. Bul di xemem kenn ku lay bokkoo ku dul ku la dul dolli bëgg ak njub. Bul tàllal sa loxo mukk du ko jëme ci loo xam ne day waral yeddaange. Ku la dikkal, wa maa ataaka li wajhi llaahi taala karim famhu kama amlahu kama naahu. Ku la dikkal, digal ko Yàlla digle, tere ko Yàlla tere. Loolu la sëñ Malick digle, loolu la sant culturel bi, loolee lañ bëgg a taataan si yow. Loolu ci doole lu mu néew néew dalal sunu mbokk sama nijaay yi ko ba noppi. Bu ko defee boo waxee kàddu yi ba noppi nga ñaan ñuy eggale jotaay bi. Di fàttali mbokk yëpp ne tey ci guddi bu ñu jullee timis ba noppi incha allah am na bis boo xam ne culturel dana ko taxawee mu bisu sëñ bi, di ci woo ñëpp ci mën a yegg si ngir jëmi sëñ Tuubaa ñu yegg si. Xam naa sama nijaay sëñ bi ko mun ko ñàkk ñu jël kàddu yi ba noppi ñu doon jox al imam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi yëkkat suñuy kàddu ci turu Sëriñ Mame Mor Thioune mi xalifa Cheikh Mor Thioune, Sëriñ Mor Thioune mi xalifa Sëriñ Thiat ak mboolem njabootu Sëriñ Cheikh Mor Thioune bi yëpp. Di ziyaare Sëriñ Mountakha Bassir, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu njabootu Cheikh Omar Diop. Njabootu Cheikh Omar Diop nag mooy njabootu Cheikh Mor Thioune. Jiite ci nuyoo bi Sëriñ Malick mi xalifa bi, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te fi mu bëgg a àggale liggéeyu Cheikh Omar bi Yàlla ko fa àggale. Kan ànd koog moom fa ko mag ñu yóbboon mu yóbbu ko ba romb ko. Sëriñ xalifa mi nga xam ne mooy kàddu kër gi, Yàlla dëgëral ko, bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Xam ne ni mu doon liggéey la maamam sëñ Omar na yàgg te sax lool ci barke sëñ Tuubaa. Di leen ñaanal yéen ñii waa fédération bi, di leen ziyaare, di indi nuyoo kilifa yi, xam ne ni mbir mi xate la ak tabaski gi, waaye ñoom ñëpp amoon yéen a teew. Bis bi ngeen jël nag muy dox bi ngeen xam ne da ngeen koo dox, doxu góor Yàlla la, muy doxu Yàlla laay. Ndax dox boo gis bu ne am na lu ko waral. Da ngay dox jëm ci Yàlla wala nga jëm ci safaan ba. Yéen nag seen dox bii da ngeen dox jëm ci suñu borom. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, bi ñu fi mag ñi bàyyi la lu mel noonu, ba yéen ñii nga xamee ne ñun ñii di tout tànk yi di génération bi ñëw tey, téye nañ ko, amuñ ci complexe, amuñu ci dara loo xam ne waroon na mën a jaaxal ci xam-xam, ci juddu, ci lu mën a doon, ànd ak ñoom di ko doxal na ko mag ñi doon doxale. Lii ngeen def nii dama leen ci encouragé, di leen ci yokku ñaaxaat. Marche bi nay sax ba faaw. Ñi ngi marche fu ne, ñi ngi marche ci politique, ñi ngi marche ci àdduna, ñi ngi marche ci lu ne. Mais bu amee cëru Sëriñ Tuubaa bu toll nii, jaadu nañu marche ko ba ñëpp gis ko. Kon nañ ci gën a sax, nañ ci gën a jàpp, nañ ko gën a dëgëral. Ba New York ga ma nekkoon sax dañ fay marche Sëriñ Tuubaa. Tubaab yi taxaw dina escorté, ñu jaar ci biir mbedd Amérique yi gën a rëy di fa marche Sëriñ Tuubaa. Kon buñ ko defee ci marché bii nga xam ne fii la Sëriñ Tuubaa gën a àdduna, def naa ne delloo woon ngeen ko baat ba ceeb gojam. Loolu wane na ne mbir mi boole ne delloo ngeen ko borom. La Sëñ Omar tànnoon dëkk bii muy Mbàkke Bawol, nga xam ne ëtt yi yaatu na, Njaambur la jógee fekk Sëriñ Tuubaa, ànd ak moom liggéey ko ba Sëriñ Tuubaa defal ko li ko defal. Mu ànd ak Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa jox ko lu wér, jippiwu ko fenn fu dul ci Mbàkke Bawol. Loolu kon sens la ci Mbàkke. Beneen biir suñ borom lim jox Sëriñ Tuubaa li muy rëy rëy rëy, fenn dong la am ci àdduna bi muy gën a àdduna Sëriñ Tuubaa, Mbàkke la ko Yàlla def. Kon Mbàkke am na sens yoo xamee nii ku Yàlla dimbale nga doon góor Yàlla ba ñëw fi, Bi ci fi li nga yore, defe naa ne la nga yore moom Sëñ Tuubaa nangu na ko. Te loolu wane na ne nag nii ñu ànd ak génération bii nga xam ne mag ñi ñu ngi ko doon liggéey, di ñu ci tàggatal, dina ci jàngat, ndax ni ko Cheikh Diop waxee léegi, liggéeyu mag ñi dañ ko war a fullaal, liggéeyu mag ñi dañ ko war a fësal, liggéeyu mag ñi dañ ko war a wane ba ñëpp gis ko, ba génération bi ñëw ëllëg gis ko. Ndax lii fëkke bari na, ñii yóbboo bari na, te di am te diine am te dara. Kon nag boo xamee ne la ngay yëkkati da ko wax ci diine dong la tege, ci siraatal mustaqima dong la tege, bu ci am complexe, bu ci am looy yàq ragal, bu ci am lenn, fësal ko ba ñëpp gis ko. Kon nag wane na ne Kër Sëñ Omar nii ñu def tey exemple la ci askan bi yëpp, sag la ci Mbàkke. Wax naa ne raw romb na sagu askan bi, waaye sag la ci Mbàkke. Bis bii dafa bokk ci sagu Mbàkke yi, ndax mboolem département yi, 14 régions yi ak département yi ñëpp dañ fi teew di wuy ci Sëñ Omar. Te Sëñ Omar ko woote woon, comme ni ko waxoon léegi, yebal Sëñ Modou Habib mu dem wër Sénégal. Kon li mu bëggoon Yàlla defal na ko, Sëñ Tuubaa defal na ko. Te ba muy ñëw nag Sëñ Tuubaa dafa ñëwantuwul, dafa ñëw engagé wu carrément, am ci loo xam ne nii faaw ñu fees fesal ko. Bu nekkoon ci gox yi dana génn ba àdduna bépp gis ko. Mag ñi ñoo mel noonu, lu génération bi gën a ñëw ngay gis loo xam ne nii gisoo ko woon. Kon nag yéen fédération bi ñu ngi leen ci encouragé, di leen ñaanal Yàlla ngeen dëgër te taxaw te am fulla, te suñ xel dal na ci, ndax ñoo xam ne nii man nga ne ay jarbaat lan, ay rakk lan, waaye lépp luy def ñoo koy def ci xel ak xam ak xam-xam. Te léppi àdduna xel la, léppi àdduna xel la ak xam-xam, te loolu ci ngeen koy def. Kon nag wane na ñun suñ xel dal na, mag ñi ñuy jiitu seen xel dal na. Kër Sëñ Omar ak Cheikh Mor Thioune nag duñ ñaar kenn la, ndax boo xoolee ni njaboot gi dëkkoo rek ci kenn ku ñu ne ñii di ndaw samay jarbaat lan, ñii di samay doom, ñii di samay mag, ñii di samay nijaay. Sëñ Bassirou Diop mi nga xamee ne ci doomi Sëñ Omar yi la, ke nekkoon nijaay leen xel moom sëñ Maxtaar sëñ Saliou mooy waa kër Cheikh Mor Thioune. Fon taxaw yi dañ ko fay fësal, di ko fa wane, di ko fa négee, di ko fa bégee ba nga xamee ne boo leen gisee dañ naan diggante jaam ak sangam. Kon loolu wane na ne njaboot gi genn la, ñoo ko bokk, ñoo bokk ñu bëgg. Kon màggal gi dañ ko war a tàmbalee yéen benn bam bismillahi rahmaani rahim ba ci alhamdulilahi rabbil alamin, lépp ak ci jàmm ñu dañu ko ngërëmu Sëñ Tuubaa. Kon daal ci gàttal ñu daal suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Wax dëgg Yàlla li ma fi gis nii wane na ne luy tàmbali la, dafa war a continuer, dafa war a dem ba Touba, dafa war a dem fu ne. Ni ngeen ko war a wër région yëpp, noonu ngeen war a wër marché bi dem ba Touba Mbàkke, ñu xam Sëñ Omar mi ngi fii, Sëñ Touba defal ko fi li mu yore, muy lu rëy loo xam ne nii yéen a koy fullaal di ko wane ba ñëpp gis ko. Ndax loolu suñu sag la, sagub askan wi la, mais sagub Mbàkke la, cëru Mbàkke la. Dañ naan loo xam ne nii Mbàkke ko moomal boppam mooy day am cër yoo xam ne cëri suñu borom yoo xam ne nii Yàllaa koy def ci góor Yàlla yi, mais Yàlla da koo boole ci Mbàkke gii. Ndax ku mel ne imam ni nga ko waxee léegi, imam Bousso muy mu xaddamu Seex Sidi Hadj Malick, cër la ci Mbàkke, Yàlla defal ko lii mu ko defal ci Mbàkke. Cerno Aan nekk fi, Mamadou Aan mi nekk, Cerno Mamadou Aan imam ak mboolem ñi nga xamee ne ñoo bokk tarixa tijaan yëpp, lépp lu nekk ña nga ca ànd ak ñun ba mu jeex. Doo xamee tijaan bi, doo xamee murid, doo xamee laay, doo xamee kenn. Loolu Mbàkke la ko Yàlla may sens. Ñu nekk ci biir dëkk dëkkin wu rafet, comme ni nga ko waxee woon, mën a dëkk ak baadoo la, mën a dëkk ak buur, mën a dëkk ak sàmm, mën a dëkk ak sëriñ. Loolu ku Yàlla dimbala jagleel la genn baax gi moo ko mën. Wala rawatina nga dëkk ak say bokk na, ndax li gën a jafe mooy nga nekk ak say bokk, say bokk nangul la. Yéen sallallahu alayhi wa sallam amu ko woon, ndax ñi ko weddi mu njëkk a weddi mooy ay bokkam, ba tax ñu génn ko yóbbu, génn ko Màkka, yóbbu ko Madinatul Munawwara, nga xam ne dafaa dem liggéey, suñu borom di ko dooleel, ñu xeex ko xare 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 bu ne taxawal na ko, te moom ay bokkam ñoo jàkkaarloo ak moom di ko xeex, ñoo jàkkaarloo moom di ko xeex. Nga xam ne la may doole yonent bi mooy ña biti, ña nekk ci biti ñoo ko may doole. Pacte boobu mu signé woon 10 ans yoo xam ne amatul droit dem umra wala dugul Màkka, fa la ko suñu borom mayee sago ba nga xamee ne daan ko may temps mu ubbi l'islam dem ci Iran, fenn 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 mu dem fa, ñooñu ay jàmbur lan moo ñoo ñëw dooleel ko, jàppale ko ba ñëwee bokk yi nangu fa fos ànd ak moom. Loolu nag Sëñ Tuubaa moom daa jóg ay bokk ànd ak moom. Loolu moo tax Sëñ Omar daa jóg ay bokkam ànd ak moom, jàppale ko ci liggéey bi, dëkk ak moom, jàppale ko ba liggéey bi ak si max nañ koy jàpp, téye ko te dëgëral ko. La Sëñ Muntaxa waxoon na jëm ba ilaa yu Medina, liggéey Sëñ Tuubaa bi moom laal mukk suuf, nañ ko yëkkati, yéen ko mën a téye. Kon nag nañ ci jàpp Téye ko te bu mu laal mukk suñ ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant, ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen, dëgëral leen, dëgëral ñu, dëgëral suñu xalifa yi ak mag ñi. Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér, san ànd ko ñoom ci barke Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di gërëm imaam bu baax nag, di ko jot li ak yónnee ak nuyoo ci imaam, ñu di ko ziare moom mii bu fi teewee imaam mel na ne ñëpp a ngi fi, turux bi yëpp a ngi fi. Kon nag loolu waa macha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Kon ñu maase déglu.